Borom Touba, ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir, xalif général kullu murid, ci ndigalu Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, xalif général kullu Baay Fall, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Bintu Fall, xalifa Sëriñ Moodu Ablaye Fall Ndar, Sëriñ Seexuna Fall ibnu Sëriñ Moodu Ablaye Fall Ndar moo am mbégte, contentement di leen yëgal, waaye jëm di leen woo bu baax a baax ci bis bi nga xam ni mi ngi ko safoo, di ko baaxoo di def saa su weeru safar bi taroo, ngir waajal màggalu Sëriñ Touba Xaadim Rasul gile, di bis bi nga xam ni ci la Sëriñ Touba noonu bu yëg seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla, xëy bu ma ci ginaar, nawu ma ci gileem. Le 3 septembre bi mooy quatrième édition waajal 18 safar bi Serigne Seexuna di amal. Bis bi nag, mbokk yi, est placé sous la haute patronage de soxna Mame Fati Fall bintu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Bis bi nag, mbokk yi, ñu ci woo bu baax a baax boroom këram bii di Serigne Mahfous Mbacké. Waaye nag, mbokk yi, parrain bis ba mooy Serigne Cheikh Abdoulaye Fall ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ma ni ko sang bi, ana kan moo di sa invité d'honneur? Mu ni ma Serigne Cheikh Mbacké Ndiaye ak ki nga xam ni moo di Serigne Cheikh Abdou Fall. Bis ba nag ñu xaar bu baax a baax ki nga xam ni moo di Moustapha Werekaan, fa séenee dugal jàngkat yu mag yi ci réew mi, ku ci mel ni Serigne Baye Seex, Serigne Moussa Sey, Serigne Fallou Tine dina foone boppam bu baax a baax, Bira Gaydel dina foone boppam bu baax a baax, Serigne Lamine Diop, Serigne Mbaye Thiam conférencier, ak ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Seck, rajaskat bu mag bi, Serigne Abdoulahat Ndiaye Nabien, ak Serigne Xaban Gueye mi nga xam ne fi mu ne der ñëpp xam ne ndaanaan yëngu na, Serigne Alxaaji Mbuub rajaskat, Serigne Ousseynou Ndiaye rajaskat, Serigne Mor Massamba Diop rajaskat, Serigne Demba Sène jàngkat, soxna Ndeye Mané Ñang Zikrullah dina fa wone boppam. Jàng yi nag, mbokk yi, ko fa seen a tëj jàng ba fajar, kooku ma ngay woo ci turu soxna Nagoy Guèye mi nga xam ni lépp sëriñ bi la. Moom itam fépp fu mu yëngu ñëpp xam ni jàmbaar yëngu na. Ci bile bis ñu fas yéene ci rendre hommage suñu yaay Khadija. Sëriñ Seexuna Fall ni ma Fall damel, programme bi nii lay demee: 9h ba 12h dinañ wàcce kaamil, 17h dinañ amal marche gën a fësal wàccaayu màggal Sëriñ Touba gi, 20h dinañ def mise en place des invités, 20h30 dinañ amal prestation des kuréel, 22h cérémonie officielle, 1h00 ñu jàll ci Zikrullah, fas yéene sant Yàlla ba bët set. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bis baa ngi noonu nag, ñëpp waajal di ñaan.